Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen di si yéenekaay yi. Yéenekaay yépp xëyandoo tey ci génnuk àdduna Amadou Mahtar Mbow, muy Le Soleil, Bës Bi Le Jour, Le Quotidien, Sud Quotidien, L'As, Walf Quotidien, Tribune, 24 heures yéenekaay, 2 minutes pour lire l'essentiel, L'Observateur ba ci Vox Populi. Ñoom ñépp maasee nag di ñu xamal ni Sénégal ñàkk na ba faawu góor gu màgg, boroom xam-xam, nekkoon jàngalekat bu ràññeeku ci àdduna bi yépp. Mu faatu ci 103 atam, muy siècle boo xam ne dund na ko ci njëriñ ci askanam. Ba tax Walf Quotidien ne Sénégal patrimoine mondialam la daal di ñàkk. Le Quotidien ne Mbow génn na àdduna niki démb, waaye nag dundam du jeex, ndax jëfam yu baax yi nga xam ni moom la fi def du fi jóg. Jëfu Ousmane Sonko di dem bi muy dem ci législative yi ànde kook Pastef dongu. Yor yor bi nee na choix stratégique bu ñu xalaat bu baax la. Professeur Moussa Diaw ci yéenekaay bi ne Pastef dina mën a jàkkaarloo ak opposition bi te du am offre politique. Samba Dang nekkoon fi député nee na bii mooy guléet Pastef di dem législative moom dong, te dina tax mu mën a natt boppam. Amadou Ba itam bëgg naa wane boppam ci yi législative, ndax Le Regard nee na Amadou Ba moo ngi ci campagne bi, ndax gannaaw bi mu àndee ak Aminata Touré ak Aminata Mbengue Ndiaye bu Parti socialiste, Idrissa Seck bu Réew Mi, njiital parti Nouvelle Responsabilité, bëgg na ànd ak waa Alliance des forces de progrès di AFP bu Moustapha Niass. Point Actu itam moo ngi ñuy xamal ni taskatu xibaar bii di Madiambal Diagne mënees na koo gis ci liste yi nga xam ni mooy liste Amadou Ba yi. Jamono jooju fekk na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Le Grand Panel quotidien di ñu xamal ni moo nga ca sommet des Nations Unies bi nga xam ni dañu koo jagleel avenir. Moom nag sàkku nañu daal di ci boole réew yi nga xam ni ñoo nekk ci yoonu développement ngir développement Sénégal. L'info nee na état bi 18 496 milliards ci kopparu CFA la soxla ci table bi, muy stratégie nationale de développement li ko dooree 2025 jàpp 2029. L'évidence moom it moo ngi ñuy xamal ni gouvernement bi dinañu fësal rek tolluwaayu réew mi alxames bii ñu jëm, di alxames suba ci, ngir def nag jàngat gu xóot ak xóot ci tolluwaayu koom-koomu réew mi. Ba tax Réew mi quotidien ne suba la lépp di leer, ndax gouvernement bi dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, daal di rek fësal li nga xam ni moom moo tukkee ci mission d'audit yi, ngir nag ñu xam ni ñu yoree woon nguur gi ci jamonoy Macky Sall. Ba tey rek yéenekaay baa ngi ñuy xamal ni projet bu PASTEF dinañu ko fësal 7 octobre bi ñu jëm. Ñu woyal ak mbirum Abdoulaye Sylla. Waa Grand Place ñoo ngi ñuy xamal ni moom homme d'affaires bi saisir na procureur ngir setal deram ci coowal 2700 kilogrammes d'or yi nga xam ni moom lañu ko doon tudd, te nag ñu ne da koo génnee réew mi jaaree ko ci ab jet privé. Direct News di ko dëggal, ndax nee na Abdoulaye Sylla porté na plainte pour faux et usage de faux, ndax nee na dañu ko tuumaal ne Macky Sall moo signé benn ordre de mission ngir mu génne lu toll ci 2700 kilogrammes or. Ba tax nag mu jàpp ni kilifa yi dañoo juum. Su aane daa mel ni kay Macky Sall la ñuy viser ci coow li. Le Public moom ci mbirum Lat Diop ci la dikk. Yéenekaay bi ne jamono ji duo Sonko ak Diomaye ñoo ko teg loxo, te ay ñoñam dañoo rek dañu ko won ginnaaw, ndax muy Amadou Ba, Cheikh Oumar Anne ak ki nga xam ni moo di Alioune Sall, daa mel ni mbir mi soo safu leen. Tribune moom it xamle na ni lu toll ci 192 doomu Sénégal yoo xam ne dañoo nekkoon ca Libi dinañu leen delloosi. Ñoom nag dañoo nekkoon rek di tukki ci anam boo xam ni jaarul ci yoon, maanaam immigration irrégulière. Ñu nar koy li ci yéenekaay yi, ma dew leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.